Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb borom Touba, barkeb Serigne Saliou Mbacke. Asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, mbokki murit yëpp, fépp ñu mën a ci àdduna, raw na dëkk bu tedd bi Touba. Rasahallahu taala min kulli makrin wa mawqifin. Waaye ci bërëb bu tedd bi muy julewukaay it bi nga xamante ne moo doon jàkkee sëriñ bi fii ci dëkk bu tedd bi, bi sëñ bi sancee dëkk bi. Waaye jotaay bu tedd bi ci ngontum Nour Daarayni 313 Nour Daarayni, ñu koy def fii ci maanaam ñaareelu ak dimanche ci weer bu jot, ànd ko Baye Nourou ak mboolem waa ëxlu xasida. Xam naa dañ leen di dégtal tuuti liggéey bi rek, bu ko defee bu ñëwee Baye Nourou dina ci am ay kàddu, xam naa ak mbokki taalibe bi nga xamante ni ñoo nekk ci liggéey bi. Gis neen rek ni muy faral di demee saa su ne ñu nekk ci liggéey bi, kilifa yi ñoom sëñ Cheikh Sène Nour Daarayni, ñoom sëriñ Abdou Cissé mooy bu naafix, mbokki taalibe bi yëpp, suñu jëwriñ ju baax ju tedd ji bàyyi sëriñ Moustapha Dieng Nourou Daarayni, wala bokk Jaalibatul Maraaxib, wala bokk sax lépp lu baax. Waaw, ñu ngi koy ñaan suñu bam yàgg suñu kanam, wéral ko lool ak mbokki taalibe yu tedd yi. Waaw, liggéey bu tedd bi 300 Nour Daarayni ak 13 ci ab ngont, maanaam jagleel ko Sëriñ Saliou, jagleel ko borom Touba, si fasaale mboolem ñu baax ñi. Loolu sëñ bi kawe na. Touba ngi nii, ngont Touba ngi nii, liggéey Sëriñ Touba baa ngi nii. Sëriñ bi kat moo waxoon ni antal karimu annal xadiimu dëhërën udiimu fii ka sanaayi. Te ku ne xam na ni maanaam sëriñ bi 1927 lañ ko gëj a gis ci saayir, waaye liggéey bi di dox di dox ba kawe njort fi mu nekk nii. Kon li mu waxoon ni dama lay sax di la liggéeyal ba faw ci sama mbind yi, loolu moom dafa waajaloon ñoo xam ne ñoo koy def, dafa waajaloon ay jàmbaar, dafa waajaloon ay murit, dafa waajaloon ay maanaam nitu boppam yoo xamante ni ñooy tawwu liggéey bi ba du laal suuf, ni ko sëñ Muntaxa waxee, te kenn jiitu ko ci suñu kilifa gu tedd googu. Kon nag ñu ngi koy dëgtal mbokki taalibe bi yëpp, ngont bu tedd bi macha allah, ñu jiital suñu jëwriñ Baye Nourou nga xamante ni ku ne xam na ko ci. Baye Nourou, daa mel ni tey de ñu ngi ci antal karimu annal xadimu dëhëran udimu fii ka sanaay. Sëñ Tuubaa 1927 la ko xoon, waaye bi mu demee ba léegi liggéey bi day dox, day gën a dox, ndax jàmbaar yi mel ni yéen ñu tàwwu liggéey bi ak ñu ni mel. Baye Nourou, loo yëg ci yore lef ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi di ko doxal, nga xam loolu maanaam jomm na ku ne, yow loo yëg ci loolu?
Sant rek, xanaa loolu sant te xam ne loolu taxsiis la rek, waaye du njàmbar. Sañ la koy dimbale rek, waaye du njàmbar. Waaye nag liggéey bi moom dañ cee yëgaat suñu bopp bu baax, ndax weeru ndajeel muy weeru mawlid nabi, weeru gàmmu, ci téere bi nga xam ne moom la ñuy liggéey sëriñ bi tey jii, sunu borom sëñ bi da cee tagg yonente bi alayhi salaatu ba bu doon sàppale naa sàpp na ko ci, ndax maanaam tudd na ko ci ay limi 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 lim yoo xam ne nii maanaam da ngay jàpp sax ne téere bi moom rek la ci jublu.
Ndeysaan.
Kon sant nañ ci baax a baax, wax dëgg Yàlla sant nañ ci baax.
Macha allah. Léegi kon liggéey bi nu daan faral demee ñaareelu dimanche ci weer bu nekk rek ñu daje.
Weeru olof bu nekk Ñu daje jàngal ji sunu Nour Daarayni mbaalu ko ëpp. Waaw, weeru tubaab bu weeru olof bu ne ñaareelu dimanche ba ñu dajale ci barabu Sëriñ Saaliw jàng jëy sunu Nour Daarayni mbaalu ko ëpp. Loolu lañ ko baaxoo def, waaw.
Yàlla na ngeen fi yàgg te wér, yàlla na ngeen fi yàgg. Li sëñ Muntaxa waxoon naan bu mu laal suuf daal mel na ni moom daal laalu suuf, laalu suuf, bu mu laal suuf. Waa kay, waaw. Baye, damaa wax léegi nii Baye Nour ni ko sëñ Tuubaa de moo waxoon maanaam antal karimu annal xadimu dëxëran udim fii ka sa naay, mooy damay sax di la liggéey, yaa tedd waaye maay sax di la liggéeyal ba faw ci sama mbind yi. Sëñ bi 1927 la fi jóge, lii di dox ba léegi, mu mel ni da ko jaar ci ay jàmbaar, ay murit, ay soldaar, ay saxaaba ñu mel ni sëñ Mame Mbaye gii. Yow Mame Mbaye, lan ngay yëg ci nii yore nga liggéey booy doxal Serigne Touba ci coobareb Serigne Touba, yow loolu nga xam ne kawe nañ jot.
Dëgg la.
Loolu jomm na ku mu mënti doon ci àdduna, yow loolu loo ciy yëg ñu déglu ko waa àdduna bi.
Moom de xanaa daal di gën di santaat sëñ Saliou sax laay wax, ndax damaa xam ne lii tey ji ko ne dina am.
Waaw, ngont bi ndeysaan.
Ndax fu ne jaar nañ fa, waaye yow si nu mujjee.
Daa bëggoon ngeen ñëw fii.
Waaw kay, moo tax sant dañ ci gën a santaat sëñ Saliou, te xam daal Nour Daarayni daal du neen.
Waaw, incha allah.
Mag ñu toll nii.
Waaw.
Attan na toog def lii.
Waaw, ci taw beeg.
Ah waaw.
Waaw, di làqatu ci pegg yeeg.
Waaw.
Mu jaral leen.
Waaw.
Ah, ndokk ndokk, alhamdulilah.
Loolu dañ ciy sant bu baax.
Alhamdulilah.
Di santaat mbooloo bi rek.
Ndeysaan.
Di sant la bàyyi noonu.
Alhamdulilah.
Baax, di sant yow mi nga xam tamit da nga koy yàq.
Macha allah, macha allah, jërëjëf, jërëjëf. Gis nga kilifa yaa ñëpp a ngi ñëw rek, topp naaj beeg, topp taw beeg. Waaw.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Sëñ ñu ngi lay siyaare bu baax.
Bëgg nañ ci daal.
Waaw.
Te xam ne bëggu sëñ Saliou Dama lay xamal sëñ Saliou moo ko nangu.
Waaw.
Su ko nanguwutoon bu demee nii.
Nii demee nii, waaw.
Waaye ñu koy def ci bëggu Sëñ Saliou bi Sëñ Muntaxa ne woon.
Ndeysaan.
Sëñ Saliou ma jàngaloo nooru daare ni ma dem ba Galfan di ko def ajjuma, loolu mooy liggéey bi.
Macha Allah.
Ñu di koy mott sa bëggam la.
Macha Allah.
Waaw, di sant rek.
Ndok.
Waaw, jërëjëf.
Yàlla na gën a yaatu, jërëjëf. Yàlla kon mbokk taalibe bi, liggéey baa ngi noonu, gis ngeen ko incha Allah. Ñaan suñu borom képp koo xamante ne rek gis nga liggéey bi baa nga dégg ko baa mu neex la, suñu borom faj suñu aajo, fajaal sa aajo, barke borom daa xasde ñu ñaan suñu borom dafa tawfeex, yàggal seen Muntaxa mboolem naa lim daa ci dëkk bi Touba, rasallahu taala min kulli makruhin wa maxoofin, mu yeggali ko ci alhamdulilah rabbil alamin, ànd ko moom muy naal di sottal, ñu koy ànd ak moom ba mu soob Yàlla suñu borom. Yàlla na yàgg lool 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 lool, barke moom daa xasde ñu sant ñëpp di koy nuyu di wax wasalaamu ala.